Ahmadu Bamba kenn la.
Émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee. Ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent, ñu dalal leen ci Kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat. Moo xam muy sëriñ, jaar-jaaru jàmbaar yi, ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci Yàlla dina sawar lool lool gaa yi jëm ci Yàlla.
Bamba di kenn, waxam di jenn.
Kenn la TV di seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp. Mi ngi noonu mbokk yi, seen émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ak équipe bu dynamique buy jël émission bi. Ku ko bëgg a sponsorisé wala nga bëgg a doon partenaire ci émission bi nga xam ne mooy xam sa jàngkat, mën nga woote ci 77 557 54 54, 77 557 54 54. Bu leen ko kenn nettali ak Kenn la TV.
Ahmadu Bamba kenn la.
Ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee, ay jàngkat yu kenn naataableetul seen.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax mbokk jullit yi asalaamaaleykum, di leen nuyu si seen tur ak seen sant, yéen ñi ciy teewlu fii seen émission xam seen jàngkat, ki leen koy présenté di seen mbokku taalibe, seen doom, seen xarit Bouna Zikrullah. Noonu it la ñuy nuyu sunu kilifa, sunu njiit ci yoonu Serigne Touba, muy Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu it la ñuy nuyu sunu wasila, sunu njiit ci sunu kër, muy sëñ Cheikh Jëmb Fall ba, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ci barke maam ja Cheikh Ibra Fall. Noonu it la ñuy nuyu sunu kilifa gay ne sa Thiès di Cheikh Saliou Touré, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi rek àggal ko ak sagoom. Noonu it la ñuy nuyu sunu ñaari waajur yi am nañ si ñooñu tàggat ci li ñu nekk, muy soxna Xadi Mbaw mu Serigne Saliou ak Cheikh Abdou Diaw mu Cheikh Saad Bou. Ah, di leen wax tey ji nag dañoo ñëwoon fii ci Pire seet si sunu mbokk, sunu xarit, ñu gën koo xam seen Ousseynou Seck xasida. Wax dëgg Yàlla kenn dootu ko présenté. Ñu day dikk fii nga xamante ne si nag mooy goxam bi nga xam ne si fa la nekk, muy baasam. Ñu ñëw fas yéene koo dalal ci émission xam seen jàngkat, ki leen koy présenté seen doom, seen raq, seen xarit Bouna Zikrullah. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo, di ko wax Cheikh Ousseynou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Bouna Zikrullah, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di sant bu baax, di bég ci dalal gi nga xamante ni moom la ñu dalal. Ginnaaw looloot ñu ngi nuyu bu baax a baax barab bi nga xam ne fi lañ koy defee, muy Cheikh Moustapha Xasaayit, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu kilifa gi nga xam ne moom la ñu àndal, muy Maam Thierno Mbaye, di nuyu bu baax a baax Serigne Ahmadou Ndoye mi nga xamante ni sunu jëwriñ la ci liggéey bii ñu nekk di njàngum xasida mi, kuréel gi nga xamante ni moom moo ko taxaw ba fun ci yegg ak mbaa fun ciy dem rek ñoo ko seq te moom te loxoom mu ngi ca. Di nuyu bu baax it kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp, Serigne Khadim Baara sunu sang bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax lii lépp moom la, di lépp rek tam ab tàmbaleem la te li ab yeggaleem lay doon it nag, ndax sunu mbir moom dara mënu ko caa génn. Ñu di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex bu wér a wér te guddal fanam ba li mu yéene lépp mu matal ko. Noonu la ñu nuyoo ba Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Ibnu Serigne Cheikh Coro mook ay rakkam, mel ni buñ ci tuddee Serigne As Mbàkke, Serigne Ibrahima Mbàkke rek ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Noonu la ñuy nuyoo Baye Moussa Samb Baye Fall, Serigne Abo Mbàkke Badar, di nuyu mboolem jëwriñu daayira bu nekk ci dëkk bi rek, ñoo ngi koy siyaare, di ci di teg nuyoo boobu ci loxol sëñ Amady bi nga xam ni moom la Yàlla dogal tey jii muy jëwriñu Safinatul Amaan, di kuréel gi lëkke daayira yëpp. Noonu la ñuy beralee nuyoo sunu maam Moustapha Mbay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal soxna Fatou jiite, soxna Awa Mbay sunu waajur, Yàlla na leen fi sunu borom bàyyi, di ñaanal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu bu baax nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy soog a yegsi, muy ñii lañ àndal liggéey bi, ñi ngay gis nii, muy Cheikh Mouhamad Lamine mii toog jàkkaarloog man, di jëwriñi daayira soppe Ousseynou yi nekk Pire, muy Serol Masoon, moom mi mooy jëwriñ ji. Ñu ànd ak kuréel gi nga xam ne muy njàngum xasida yi ñu nekk, ñu ngi ko ànd ak Cheikh Ibrahima Fall mee toog.
Ba Cheikh Ndoy Mële ak des na ñeneen ñu war a ñëw, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, leen siyaar, di nuyu bu baax sama rakki bopp mooy ne toog muy sëñ Xaadim Sekk, muy loo xamante ni moom lépp lu yitee sëriñ bi, moom amul kii sama mag la, amul kii sama mag, moom lu yitee sëriñ bi yitteem la. Waaw, kon sëñ Xaadim ñu ngi ñaan Yàlla na la sëriñ Tuubaa dollee taxaw. Waaw, di nuyu bu baax sëriñ Sibéeru Thiaw ak mbokki taalibe yëpp rek, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousseynou, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo lool, ndax ñi nga nuyu moom yaakaar naa ni tey lañuy doog a gisante, waaye am naa ci ñoom cofeel, ku ci mel ni sëñ Xaadim Seck moom nga lim léegi, ak sëriñ Maam Thierno Mbay, ku ci mel ni sëriñ Xamdi Ndiaye, waaw sëñ Xamdi Ndooy di ko baax moom tam. Di nuyu tamit sunu kilifa nga xam ne si dañu agsi rek mu am nu mu def ak ñun ci baatin. Ñu gën ko xam sëñ Moustapha Xasida, gis ñu am si ñun cofeel lool, ñu koy ñaam yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye xam naa ni ginnaaw dalal bi ñu dalal dañ la ci sant, macha allahu rabbi, waaye xel day fat. Xam naa ni mbir yee demee noonu, waaye ku gis ni nga ñu accueillir rek nga xam ni ku nu defar nga, macha allahu rabbi. Kenn dootu la présenté ci àddina, ndax man mii avant ñu ma lay jox pour ma dalal la, yaakaar naa wax nañ ma yaakaar bu baax a baax a baax, te ku la xool it dina xam, dina gis ci yow loola. Kon macha allah rabbi, kon ñu ngi sant sëñ Adama moom xam ne si moom moo tax tey ci moo waral lii, ñu koy nuyoo partage di ko ziare bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy daal di dugg rek ci question yi, ndax ginnaaw émission bi moom gars yi nga koy xaar fi mu toll nii. Xam naa ne nag tey c'est spécial, ndax ki ñu invité moom li ñu war a jànkonteeg moom bari na lool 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 lool. Xam naa dañuy njëkk rek ci question bi si jiitu, muy kan mooy Serigne Ousseynou Seck Xasida?
Waaw, jërëjëf Baye Bouna. Ousseynou de ndongal Sëriñ Bara la, loo xam ni sunu borom da koo xiir muy nab nabi ci xasaayit, te lépp nag mu jubloo ko, liggéeyalee ko ko te santee ko ko. Waaw, ndonga la daal loo xam ni luy liggéeyal sëriñ bi la, sunu borom xiir ko nag ci yëngu ci xasaayit, mu di ca nab nabi nag, tey ñaan sunu borom defal nu ca tawféex ba lañ ca yéene lépp daal ñu ànd ñu àggale ko.
Ñu àggale ko, macha allah rabbi. Waaye ku ni sëñ Ousseynou Seck xasaayit, war ngaa bàyyi xel ni xam ni ñoom dañoo bokk ci famille Seckeen am déet, ndax sama xarit sama kal si Moussa Seck ma invité woon ko jamono jee passé rek, moom laa dalalan. Wax dëgg Yàlla yéen na ngeen am cër ci xasaayit. Loolu moom for naa ko, xaw ma nag Cheikh Samba Diarra Mbaye wala ko defal, ndax ba mu duggee seen biir kër, yaakaar naa ni ña ma fa gis ñu si bari mbay leen sant. Kon mu mel ni yéen da ngeen a jaxasoo ko waa famille Mbayeen.
Waaw.
Ba pare ngeen laalaat tamit ci Sekkeen nga xam ne xasida moom kenn du ko wax Sénégal te boolewu leen ci.
Wallaay ndeysaan.
Ñu laaj lan moo waral ndeysaan googu deret di daw ci yéen ba pare ngeen jaxasoo yéen famille Sekkeen ak Mbayeen yi, loolu lan moo ko waral?
Waaw, bu na laaj nga lu am solo. Man famille Mbayeen laa nekk, waaye famille Cekkeen laa bokk. Ñuy nuyu de passage kilifa Cekkeen di Baye Cheikh Thioro Seck, di ñaan sunu borom guddal fanam te wéral ko, moom ak sunu waajur wu góor Alaaj Seck, Baye góor ak ñoom ñëpp rek. Mel ni sama waajur wu jigéen mooy rakk ci maam Thierno mi toog. Waaw, kon loolu mooy jaxasoo gi am ci sunu diggante ak waa Mbayeen. Amma wàllum njàng mi nag, mas na maa dégg kilifa gu wax ni ñi sant Seck, waaw, ni dañ xasida dañ leen koo cërale. Waaw, ni dañ leen koo cërale. Loolu mas naa koo dégg ci kilifa. Waaw, dama xamul nag ndax day cekkeen yëpp am cekkeen gu mu doon.
Waaw. Moom man su ma neexee ma ne cekkeen gi ba, ndax fee ma nekk ci diwaanu Thiès, yaakaar naa ni cekkeen nga mel ne ñoom laa yaroo, ñu jàngal ma métier, muy papa Moussa Seck, Baye Bara Seck Ixfini, nga mel ne mook Fallou Ndiaye lundi ak talaata la, bis doxul seen diggante. Nga xamante ni ku la ci gën a ndaw rek bu yëkkatee nga xam ne kii lii don la ci ñoom. Lan moo waral googu fasaaxa ni ci yéen ba yéen fu ngeen dem fu ngeen ne Seck leen sant rek, ñu bàyyi xel ci jànkatu xasaayid? Loolu lan moo waral loolu?
Waaw, loolu day ñibbisi ci jagle gi nga wax, ndax loolu ñu naan cër ak borom mooy feeñal lu ni mel. Waaw, ndéem nag day jagle goo xam ne sunu borom dañu ko jagleel. Loola faaw muy feeñatal léeg-léeg ci ñenn ñi. Waaw, ndax day mel ni ba ci ñun cekkeen gi nga xam ne fi la ñu féete fii, maanaam mën naa ne la ñëppay jàng. Ñii dañoo ne ci kuréel gi, ñii am na ci ñoo xam ne sax daanaka duñ toog kuréel, waaye buñ toogoon di riim nii donc nga xam ne ñii mën nañoo jàng. Waaw.
Dëgg la, macha Allah rabbi. Waaye ku xool ni ngay waxee rek xam ne ku nu defar nga, macha Allah rabbi. Xam naa ne bu ñu doxee ba ci kanam tuuti am na question yoo xam te ne moom ay kilifa ñoo ñu ko yóbbante ci yow, waaye du ñàkk ni ci kanam tuuti incha Allah dinañ ko gën a yaatal. Waaye jamono ji nga toll ni lan nga yëg nga toog tey ku mel ni télévision Ahmadou Bamba kenn la nga xam ne si ay kilifa rek ñoo koy topp, macha Allah rabbi. Ba émission bi tàmbalee ba léegi ay kilifa yu mag ñoo ñuy topp ci yoon wi, dinu laaj émission bi kañ la ak ban heure la. Rawatina nga toog ak say mbokk ak say am di jàmm, say xarit, ku ci mel ni maam Thierno moom nga wax noonu nga xam te ni si sa mbokk deret la ak seen xaadim ak ñii nga toogal tey, lan nga yëg tey jii ci émission bi tey?
Waaw, li ñu yëg mooy xel mu dal ak mbégte, ndax maam Thierno mi toog di sama nijaay, di mag ci sama yaay, di kilifa sunu kër jamono ji may waxee yow, su ma nekkoon ci leneen lii du ko def. Waaw, su ma gisoon ci leneen lu ñuy aaye du ko jaral wàcc kër ga ñëw ñu di ko defee ci barab bi, mu ñëw toogandoo ak ñun. Sëñ Amady met heure bi waroon na ko fekk dem defi leneen. Ñii nga xam ne ñoom lay àndal, ñii nga xam ne ñoom lay àndal, ku ci ne sa place, sa barab ba ngay liggéeyee, muy tailleur ba ngay def, da nga koo tëj fi mu ne ñëw ñoom ñii ñëpp. Loolu dama yaakaar ni su ma newoon ci leneen mbaa ñu di ma dégg ci leneen, ñii mënuñoo tëj seeni barab di ñëw ngir fekke si lii. Moo tax mbégte lañ ci am tey lu ñu toog ba ñi di ko def ba ñii di ko seere, loolu xel mu dal lañ ci am, ndax lu mu ci doon ñun ak ñoom ñoo ko àndoon.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah rabbi. Loolu moom yaakaar naa ne dal na xel. Ku nekk moom lay ñaan nekk ci loo xam te ne si ku la ci fekk rek dina ni ah macha Allah rabbi, am na mbégte ci ca fa ma demoon, du ci am benn yaraange. Ndax lii nga nekk moom day li day dafay loom ne si moo gënal sëñ bi. Ndax ku dem ba ni karaamati xattu ya di moom yaakaar naa ne jeexal nay wax. Lu ma mënti def sama xasida ma ko gënal. Kon loolu leneen la. Tey jii ñu gën laa ràññee ci sëñ Ousseynou xasida, nga xam te ni fii nga nekk ci diwaanu Pire, tàggatu yoon ci bari nañ ci, waaye ñu gën la cee ràññee. Ñu bëggoon a xam fan la sëñ Ousseynou Seck jànge, fan la jànge.
Waaw, loolu boo na laaj nga ma question boo xam ne maanaam dana jafe lool ci tontu ci, ndax da ci am loo xamante ni du jàng, mbirum suñu borom la loolu. Te it su ma juumul am na ci loo xam ne sëñ Amady mi ci teewaayam la loola xewe woon, waaye da dul lees di wax ci rajo, muy suñ jëwriñ ji ñu àndaloon. Njàng mi nag daa bari façon, ñii dañoo topp ay jàngkat, Yàlla dogal ñu mën a jàng. Yàlla dogal nag kenn mun la musula du Pire gii, du Cees ga nga jóge, du Ndakaaru, kon la Ousseynou Seck man la doon àndal di jàng mbaa man la topp ba jàng, loolu amul.
Dëgg la.
Nii daal niñ ma gisee nii daal noonu la demee.
Dogguma la foofu sax, waaye ginnaaw émission bi moom yaakaar na ni képp ku fi mas a dalal rek, chaque yoon li ma waxoon lu yàggul dara rek, sëñ Mbay mu xaddimaat ma koy nuyu, sama xarit nga xam te ni moom mooy suñu représentant fii ci Pire. Am na loo xam te ni si bu Yàlla dogalee nga toog fa, yaakaar naa ne jot na sëkk ñi lay gis ngay dem ak dikk xam ci lan ngay ci maanaam ci lan nga nekk. Ndax am na ñoom dañuy gis sëñ Ousseynou muy dem ak dikk, xamuñu lan moo ko dugal ci jàng mi. Ñii dañ naan ndono la, ñi naan cofeel la, ñi naan lu la sëriñ bi jagleel la. Bëggoon nañ daal nga ubbil ñu si tawfeex ba ñu xam lan moo la dugal ci jàng xasaayid.
Waaw, njàngum xasida mi mën naan la ak jagleel laa ko mën a tudde man, ndax lu jiitu jagle, lu jiitu loolu dama daan wax ni boobu maa ngi jàng école, professeur français laa bëggoon doon, moo nekkoon sama mébét, waaye sama mébét du doon toog di jàng xasida. Ci biir looloot nag amoon nañ ci jagle goo xamante nii am na xasida yoo xamante nii lu mel ni Touba Daaru Salaam bi ma koy mokkal xaw ma ni sëñ Touba ko bind, bokkuma daayira, te booba kasetub Xaadim Géey dong laa yor di ko jàngantu, di ko ci déglu, ci laa ko mokkale, te booba bokkuma daayira, xaw ma luy daayira, doxuma sax ci loolu. Ci laa mokkale xasida ak Touba Daaru Salaam, te booba xaw ma ni sëñ Touba ko bind. Jàpp geet maanaam bu dee kaset bu ma daan déglu, moo xam xasida gi nu mu mën a demee, su ma koy déglu di ko man, ci biir déglu gi dama ci mokkal xasida gi. Waaw, yooyu yëpp nag ak jagleel dong laa ko mën a tuddee, ndax man Touba Daaru Salaam ginnaaw bi laa dégg ci jëmm ju koy jàng, ci laay soog a xamee ne sëñ Touba ko bind. Waaw.
Ndeysaan, kaset boobu nga diglu, nga doon diglu kan la, ban jàngkat la?
Waaw, Xaadim Gueye moo ko doon.
Xaadim Gueye la. Mais man for naa ci yooyu de, ci yooyu be ñu ni jàngkat yëpp nga invité. Am na ku ni ma don bi ne ci yow da koo jaaxal, te yaakaar naa ne sa yéen a bokk kéew bi. Ñu bëggoon a xam kan ngay roy si jàng xasida gi ngir nga xam ne ni moom nga nekk.
Waaw, jàngkatu xasida yi moom jamono yi Moustapha Seck.
Moom moo nga ci roy.
Moom laa ci roy, waaw.
Macha Allah.
Moom laa ci roy jamono yi.
À part Moustapha Seck, doo toog des fois programme dem comme sànq ni ma dégg nga jàng ci fulku bi. Xam naa dinañ si ñëw, waaye ku dégg na nga jàng ci fulku bi rek xam ne kon yow polyvalent nga, dafa mel ni yemoo ci jàngum aw kese te.
Déedéet, waa maanaam day am loo xamante ni boo ko bu dee ca nga yam dong du sutteeg yow, ndax di nga dem ci programme boo xamante ni laajul loolu.
Laajul loolu.
Waaw.
Mais ñaar yooyu noo ko mën a boolee, comme ni nga mën a boolee rajas mi ak maanaam ak jàngum xasida gi?
Waaw.
Maanaam nu mu lay dikkee, loolu du xaw métti ci yow, Cheikh Ousseynou?
Déedéet, maanaam am njàng bu dee jagle am na ci. Ci biir jagle gi, léeg-léeg yow mi yor micro di jàng, moo xam programme nga toog di jàng, dina am lu nu curux ci sa biir loo xamante ni yow ci sa bopp boo parewoon bëgg koo defaat sax daf lay jaaxal. Kon jagleeg suñu borom bi di dikkaat. Eeru Moustapha Seck ngay jël, génn fa dem ci eeru sëñ Mountakha Gueye. Ci biir njàng mi lépp, ci biir njàng mi jóge ca dem ci Xaadim Caam, jóge ca dem ci Dramé, ku la koo bëgg a roy mën nga koo roy.
Te yow loolu mu ngi ci yow.
Waaw, te Waaw, loolu dinañ koy faral di def.
Ndax man déglu naa la moom.
Waaye loolu day dugg ci biir jagle googu ñu wax ni sunu borom moo koy Am na ñoo xamante ni fi ne li ni man a jàng, seen air buñ ko wàccee duñ dem.
Moo koy def.
Waaye nag am na ci loo xam ne bu dee jagle suñu borom da cee làmbu. Moom li nga maanaam yow mi toog di jàng, foo bëgg a dugg ci sax xarañ. Tey jaar naa ci jiite kuréel, dama daan kuréel, maa daan jiite kuréel gi. Yooyu yëpp nag day doon ndimbal ci li ngay def ba tey jii bu la neexee mën ngaa jël eeru kuréel rajase ko soog a dugg ci sam njàng.
Mu mel ni loolu nee nañ kuñ naan suñu Xamdi Ndooy.
Waaw.
Dégg nañ maanaam jëf na, am na lu mu jëf ci yow lu bari loo xam te ne si. Tey jii maanaam ku ni sëñ Ousseynou rek sa xel day dem ci sëñ Xamdi Ndooy. Kon mën na noo jàppee sëñ Xamdi Ndooy moom professeur.
Waaw.
Ndax loolu nga xam ne si moom la liggéey.
Waaw.
Te boo ko gisee sax doo jàpp sax moom liggéey na ci loola.
Waaw.
Loolu sa diggante ak moom nu mu mel yaak sëñ Xamdi Ndooy moom?
Waaw, loolu dinaa ci sawar a wax. Ndax loola ñii toog mën na ci seede. Ba dara dul dara, sama wayjur wu jigéen moo jàppoon ci sama loxo. Te bis boobu laa njëkk a jiite kuréel sunu kër, muy bis bi muy def doon ko ñaanal soxna Xadi Jóob mi tam faatu woon. Bis boobu ci la jàpp sama loxo, jàpp ci loxo sama seex man, ni ko ñaar ñii dénk naa la ko. Boobaak léegi, boobu li ma lay wax nii, boobaak léegi war naa mat 10 at ak nangam yi teg na. Teg na. Te booba damay jiite kuréel. Bu yënguwuma sax ci njàngum.
Si njàngum rajo ak kuréel.
Waaw. Waaye boobaak léegi tànt boo dégg ñun la Ousseynou Seck moo koy jàng, ci loxo moom mi lay jaar.
Daanaka moom mën nañu ko woowee sa ménagère rek.
Waaw, moom la.
Ndeysaan.
Ba muy naqari, muy naqari lu nañu di ko dund ci njàng, moom mi lañ ko doon àndal. Dagg ay nelawam, wàccu liggéeyam, lu ne mu di ko dégg nag ndax ñoom. Waaye teewul ba fii may wax ak yow, su ma amoon programme Thiès, maa ngi moom ñoo koy ànd.
Ndeysaan. Kon bëggoon na tamit nga leeral la nga xam ne ndaw ñi nga xam ne si ñu ngi yëngatu ci njàng xasaayit te dañoo ñëw rek bëgg a pëccatiku, amuñu encadrement bu baax. Te yaakaar naa ne dégg nga Wolof Njaay naan ko amul kilifa dina di sa kilifa, ko amul wéeru waaye yomb bu mag. Ku loo xool xam ne jotaay bi boo xool ki fi gën a tuuti làq na 20 at yu teg. Kon mu wóor leen kon yow sa loxo moo set, ndax ñi nga àndal ñëpp ñii mën nañ la bàyyi, ñi mën nañ la mag. Waaye lan ngay dénk ndaw ñi nga xam ne si ñu ngi bëgg a doon, ñu ngi bëgg a mel ni Cheikh Ousseynou, nga xam te ni tey jii mu ngi mel ni sëñ Mame Thierno Mbaye nga xam ne si sa ndijaay ñëw ànd ak yow, sëñ xëy moom nga wax noonu léegi nii. Kon tey jii lan ngay dénk ndaw ñi nga xam ne bëgg nañoo doon ay jàngkat, lan nga leen war a dénk pour ñu gën a laxasaaywaat?
Waaw, li ñu leen di dénk mooy li ci jiitu, li ñuy def ñu seedeel ko sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ndax dafa bari lu xew jamono léegi te loola du sëriñ bi daal. Leneen la ca topp mooy aw yoon ku ca ne da ngay am kilifa. Kilifa gi mooy ki la gidde. Soo amul ku la gidde, yàgg mu yàgg ci ñaal wi ngay aw. Loolu ñuy wax naa ku tegg yoon ci ñaal nga jëm. Ndaw luy dox moo mënta ñàkk kilifa gu koy dimbali ci yoon.
Ndeysaan.
Su amul kilifa gu koy dimbali ci yoon, yàgg mu yàgg carrière am déggoon naa ko dong ci lay mujj.
Waaw, lu leer.
Waaw, te amul maanaam jam luy dox te tënkewul ci kilifteef, loola demul. Buñ ko xamee buñ ko xamul nag moo ci am.
Dëgg la.
Waaw, noonu nag Yàlla dañoo dimbalee koo xamante ni ci wàllum njàng mii ñu ne bari na programme boo xamante ni moom dina ko engagé pare ñun ñu koy soogee.
Ndeysaan.
Ñi ma àndal ñu ngi nii toog.
Ndeysaan.
Du guddi, du bëccëg, du am xàmmewul naaj na, xàmmewul tàng na. Moom foo dégg ñu ni man maa fa ne dafa fanaan, mu ngi sama wet toog ba keroog ñu wàcc gamaat bi. Su paree dem, bu xëyee dem liggéey.
Ndeysaan.
Loola nag mu ngi koy defal maam Thierno, mais ndax le wóor na ma ni su ko mënoon Moom mii moo may accompagner, ndax xam naa yéene ji ci moom.
Man moo koy def.
Kon Li ma gis man daal, li ma gëm mooy ndaw luy dox ci yoon day am kilifa. Te kilifa googa nag day fekk muy kilifa goo xamante nii kilifa gu teg mbiram ci sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan.
Waaw, te ñun raflewuñu kilifa gu nu àndal ci wàll gi nu nekk moom.
Dëgg la, dëgg la, ndax ku la xool rek man da du dara moo tax ma la koy wax. Ndax yaakaar naa ne yow laa mujjee invité te kilifa gu nekk toog naa ak moom, macha allah rabbi, may tuut tànk. Yaakaar naa ni sëñ bi moo ma dooleel, waaye du aw ma niveau bu ma war a mën a defee émission. Waaye lu ñaan sëñ Tuubaa, li Serigne Sall doon wax rek, yoonu sëñ Tuubaa gone amu ci, ku ne nga ci. Kon yaakaar naa ne ku dara warul amul, ku warluwul dara moo am. Mu mel ni sa loxo set gi mu set ba nga mën a def ak ku ci mel ni sëñ Mbay yooyu ak sëñ Moustapha Xasida, nga xam ne ku ko xool rek doo gis lu sëñ Tuubaa ci moom. Loolu message bi nga dénk ndaw ñi, loolu war nañ cee bàyyi xel, ndax da ngay gis ndaw loo xam ne day mel ni man day mokkal benn jawartu rek daal di seex, te lu doy waar nga noonu. Xasida yi borom fi mu ko teg, yaakaar naa ne li mu ci bind 7 tonnes 500, sans compter liñ gisut, te ndeysaan ndamoo ko, doxew ko, waxew ko. Mais ndaw ñi léegi da ngay gis comme ne day mokkal benn jawartu rek, wallahi azim, mel ni ndeysaan moom mooy xalifa sax général. Bëgg naa nga sànni ci message, ndax dafa am lu mel dañ na ko yóbbante ci jànkati ndaw yi sama genre gi, dañuy mokkal jawartu rek daal di bëgg a ceex. Loolu ñooñu loolu loo leen di wax?
Waaw, loolu li ko yóbbee nit ñàkk référence la. Nit mënta ñàkk référence ci kanamam. Man damay wax ñii ñuy àndal, man leen man mu ñun mënuñoo jàkkaarloo ku mel ne sëñ Xaadim Baara, jàkkaarloo ku mel ne sëñ Moustapha Xasaayit. Looy jaay ñooñu lu këpp fuuf.
Wallaahi ndeysaan.
Te doo ñëw mukk ba jàpp ci ñoom ni da ba gis leen ñoom ñuy seex seexlu mbaa ñu nuru dund leneen. Sëñ Moustapha mii ku niwul kii muy sëñ Moustapha mënoo ko xam ci moom.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim mii ma lay tudd muy sunu kilifa, soo fa demoon tey jii bu ne la kii la doo ko gëm. Te looy jaay ñooñu ñoo la ko ëppale. Ndaw nag buy dox te amul kum teg bët, ndax bu dee xasida, sëñ Moustapha mii li ko xasida defal man néew na foo ko gis mbaa gisaguma ko man.
Wallaay ndeysaan.
Kooku nan laa mën a jàkkaarloo moom di jàngkatub xasida bëgg a mel nen ni ci kawam? Loolu ñàkk référence moo koy yóbbee nit. Waaye ci sëñ Blaat la mu jàngale woon mooy ca kaw kenn dëkku fa, ku fa mën a ne xaar ko ci suuf.
Ndeysaan.
Waaw, ak taalibe sëñ Blaat dani woon ak a junne dina akkatiku ba mu des ak di woon ak taalibe, foofu la nit ñi rawantee.
Dellu si waatal ci loolu, dellu si waatal ci.
Sëñ Blaat dani woon ak a junne dina akkatiku ba mu des ak di woon ab taalibe.
Tabarkàlla, ak a dégg Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Waaw, waaye yi xew jamono yooyu yàlla nañ ci yàlla musal.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi santaat bu baax ndax ñii ñu àndal ci fànn googu dañ cee yar seen bopp. Du man maa leen ci yar de.
Ndeysaan.
Dañ cee yar seen bopp ñoom ba ñaare dinañ dugg ci programme boo xamante ni ñun ñoo koy fanaane. Ñu ñëw fekk jàngkat bi toog war a jàng, war a ñaan, ñun ñu toog.
Ndeysaan.
Bu ñëwee ni ñuy toogee ci suuf doo xam kan mooy jàng.
Ndeysaan.
Fii ak juguñu ba toog ba ñoom ñu wër la, mënuñoo xam ni kii mooy jàng mbaa kii mooy jàng.
Ndeysaan.
Lan ko jàppee nag mooy liggéeyu sëriñ bi dong.
Ndeysaan.
Waaw, ndax li wér tey li wóor mooy mokkal xasida jar na leen li de, ndax daa am tout tànk bu ñu wax ni dafa romboon sëñ Tuubaa di dem, sëriñ bi daal di ko ëyulu teelu ko, mu di ko xool ba yàgg mu di bàyyi leen ko mu dem. Daan leen xam ngeen lu tax ma def noonu? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mun leen damaa gis ci mbaggam yi waggam yi fenn fu ci ne ñu takkal ko ci martaba ab daal, te sama xasida yi muy woyantu te mënu ko moo ko yóbbee.
Ndeysaan.
Kon mokkal genn xasida lu rëy la, waaye la mu war a jural nit ki, la mu war a jural nit ki mooy sunu borom keroog nga ca màndee, keroog nga gën a suufeel sa bopp.
Gën a suufeel.
Waaw.
Loolu lu leer, ndax misaal bi rek, misaal mi boo xoolee kii diis diislu ak ki oyof mun ñoo bokk. Na nga koy xool ci avion, su nekkee ca kaw day tuuti, waaye wàccee mën naa ne xajul fi. Kon yaakaar naa nit day wàcce boppam foofu rek ngay waxee. Macha allah rabbi, ku dégg nga xam ne kun defar nga, yàlla na yàlla yokk la, defal la tawfeex ba liggéey bi bët nga am lu ko raw, lu ko faw ci barke Cheikhul Khadim bi nga yaakaar. Xam naa ba tey dañuy jàll ci question yi, waaye balaa boobu dañ leen di fàttali rek seen émission xam seen jàngkat. Tey ñu daal di seet si woon sëñ Ousseynou Seck xasida. Ba tey it ñu daal di nuyuwaale suñu mbokki sponsor yi, ñoom ñooy jàppale ci émission bi, ku ci mel ni waa soirée Quincaillerie fii ñu nekk fee ci diwaanu Thiès di jaay ay matériel quincaillerie yu baax, macha allah rabbi, di ko def ci taalibe, ak ku ci mel ni waa Jaalibatu Baas di def baas décor yu doy waar. Xam naa sax bu yàlla dogalee ba ngay def bis, incha allah da ngay fexe ak si fa rek ñu daal lay defal tawfeex. Ku ci mel ni GSM Lamfal nekk fee di jaay matériel téléphone, nga xam te ne si wax dëgg yàlla ñu yéwén lañ ci li ñuy liggéey. Ku ci mel ni waa Touba Darou Salam Aluminium nekk ñoom tamit nekk ci ay sponsor, ñoom ñoo yëkkati seen i propre argent def ko ci émission bi ngir bëgg muy dox, te bu leen neexoon ñu toog téye seen bopp, waaye xam nañ ni émission bi émission bu la boo xam te ne si émission bi yokkute la.
Ñu leen di nuyu, di leen ñaan sama yokku leen. Ba tey dañuy wéy ci question bi rek, macha Allah. Daanaka ñu ngi doog a tàbbi ci émission bi fi mu toll nii, ndax question yi nekk fii xaw naa tar, ndax ay jafe-jafe la yoo xam ne si war nga koo jànkonteel ci njàngam, ndax loo doon taalibeem loo doon sëriñam. Loolu yaakaar naa ne olof wax na ko. Ñu bëggoon la laaj yan jafe-jafe nga dund ci njàng mi avant ngay commencé engagé guddi, yan jafe-jafe nga ci dund?
Waaw, dund nañ ci lu tar, lu tar sax, mu noonu ak ñii nu àndal. Waaw, ndax léeg-léeg nga dem ci barab yoo xam ne wàccuwaaye dana des, ñàkk xamit la leen tax a jugga dana waral yenn jëflaake ni yu baree bari ci biir kii, ci biir liggéey bi.
Dëgg la, dëgg la,
Waaye nag dafa am loo xam ne aw yoon moo ko baaxoo, rawatina ak yoonu sëriñ bi. Maanaam faaw mu metti, njëlbeen jam faaw mu sew, waaye del séentu mujj ga bu fekkee ci dëgg rek nga ko teg. Waaye léeg-léeg daan nañ dem ci programme boo xamante ni da nga fay dund lu méttee métti, loo xamante ni di nga xam ni lii bu dul sëñ Tuubaa bàyyi ko moo gën.
dëgg la.
Waaye nag li ngay teg bët yow, loolu moo la motivé waat ba boo jógee da nga cay songi. Dinaa leen jox benn misaal boo xam ni ñii seede lañ ci te ñoo ko àndoon. Dëkk bu nekk boori Pambal, ñu dem fa jenn jëmm joo xam ne man jëmm ji xaw ma ko, waaye am ak cofeelam agsi na ci noonu te man xawma ko.
Xambaal. Ndeysaan.
Dëkk ba am gàmm, moom mu xar tànku tubéyam ci noonu ñu ñëw fa, ñu jël oto ànd ak sunu jëwriñ ji ak ñii ñu ko àndal dem fa.
Ndeysaan.
Ba nu àggee jëmm ji ca taxawaay ba, xam naa xare na ba ni jël leen oto, te xam naa man-man ba demewu na. Ba ñu toogee ba ñibbi rek des, nu doon xaar pour oto bi nu yiwi nag oto bi ñu dem.
Ndeysaan.
Fi nu toog noonu lañ jékki-jékki mu xaw a mel lu am ay coow ci biir.
Ndeysaan.
Kenn ci ñi may àndal moo génn, ma nga ne toog, Cheikh Ibrahima daal di génn dem gis ak jëwriñ male lan la, ñu leeral ko lan la. Maanaam oto ba ñun ñi ñoo ko jëlaat fay ko delluwaat ñibbi. Waaye loolu lay tax ñu man loola mooy dañoo teg bët sëriñ bi, dañoo xam ni kii cofeel gi mu ëmb ba indi nu xar ca tànku tubayam ba diggee ci sax lu mu mënul, kooka sëriñ bi tax mu def loolu rek doy na sëkk.
Ndeysaan. Ba indi leen. Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la Seydina Ali, ndax li mu wax ni dal na ma, am na engagé na programme njaareem di ñuy dem maag sama rakk ji, ma ñu waroon faa jànge.
Waaw.
Biñ demee ba ci yoon ba, gendarme yi daañu arrêté ci masque yi, daañuy téye, ñu waroon fay kenn ku ne 3000 3000, xawma 6000, ñu ngi toll ci 15 personnes daanaka, xawma ñu waroon ñoo jox avance, joxuñu ko. Ndeysaan, borom ngénte la ak lem pare yam def, moo dikk génn ci xaalis boppam, la mu fay keroog jege na 10 000 yu teg sans compte lam ñu war a jox. Waaye keroog ba ñu paree ba mu ñëwee di wax ak man, dama ne ko yow amul luñ la wax, man maa doon yëkkatiwaat xaalis jox la. Tey yéen a jooñ nga wax noonu, tey ji dafa am ñoo xam te ne si amuñu xel moomu nga am yow ci jàngkat yi.
Déedéet.
Am ñoo xam ne jàpp na ne programme bu ñu dem rek danoo war a am dépense at, te foofu day nekkatul jëf ci illaay taala, day nekk jëf wàcc illaay sa bopp, day nekkatul te Yàlla tax. Xam naa nga dañ lay laaj ban xasida nga njëkk a yëkkati ci bâche, loolu bëggoon nañ mu leer.
Waaw, man da njëkkewuma sax ci Moustapha, Xaadim Gueye laa daan roy.
Xaadim Gueye.
Waaw,
Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye laa daan roy. Maa ngi njëkk a tàmbalee yëkkati ci eeru Xaadim Gueye, matoon nabiyil muntaxa saadun ila
Est-ce que dañu si mën a may lu ndaw benn 2 minutes ba pare ñu doog a dugg ci yeneen détails yi?
madu nabiyil muntaxa saadun ila baytil ilahi naasi waahibil ilah. Madu nabiyil muntaxa saadun ila baytil ilahi naasi waahibil ilah. Hubbul nabiyyin lil ilahi saadun ilal madinatil munawwara. Muhammadun sala alayhi lahu musaliman badat lana hulahu. Madalana al-islam wal kufra ma
Ndeysaan.
وبالنسيئة لكل سماء يخوض بزائر والباطن من أتى أو لله في كل زمن. خدمته عن الأيوب أزابات والاستقامة وصفوا وابات. لبان كون المصطفى رئيسا لكل من خلف دل رؤوسا خدمه فوق كل رغبة منه صغار كل مرحبا.
Macha Allah, page pub rek daal di dellu si waat, bu ko defee ñu mën a wéyale waxtaan bi incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon topp fii seen émission xam seen jàngkat, ki leen koy présenté seen doom, seen mbokku taalibe, seen xarit Bouna Zikrullah bu Thiès. Wax dëgg Yàlla ñu mel ni dellu si waat nañ fii ci émission bi. Kin dalaloon tey nag yaakaar naa ni nekkatul ku ñuy présenté ci Sénégal sax lay wax, ñu gën ko xam ci seen Ousseynou Seck Xasaayit. Yaakaar nañ ni moom bëgg na ceeb lool, waaye nag Seck moom jag ñoom jagle ci ñoom ci loolu, ndax ñoom yaakaar naa ni foo leen fekk rek ci wàllum dawaanu sukuri moom nañ ciy dox bu baax a baax a baax. Xam naa am nañ contentement bi nu ñëwee fii nga dalal ñu. Macha allah rabbi, daañu defal ay berne yu taw feexe tey ji moom yaakaar naa ni moom xam naa dig ma summi, waaye nag sant rek alhamdulilah. Xam naa dañuy wéy ci question yi ba léegi, mu mel ni ñu gën laa xam ci njàngum awu, waaye am na ñoo xam ne si nee nañ saraja sax moo leen dàqal sam njàngum awu. Am ñoom ne nee nañ moom sax awu moom fa mu leen yóbbu moom ñoom ak Yàlla rek ko xam. Loolu noo def ba mën loola, comme ni nga boolee rajas bi ak awu bi sànq, mu mel ni dama laaj mais tontu woo ma ci, da nga koo xaw a fëlati. Bëggoon nañ nga wax doom maanaam comme ni ngay daajee rajas tey jii, ni nga def Xaadim Gueye, leer na ma ne noonu nga ko déggee ci Baye Ousmane Diouf, noonu nga ko déggee ci Baye Mama, noonu nga ko déggee ci Baye Modou Exfini, moom daal tubaarkàlla macha allah. Bëggoon nañ daal nga tojol ñu yax bi, noo ko na nga koy répété wala looy jékki-jékki mu lay dikkal la nii rek.
Waaw, loolu de yaakaar naa ndax air bu lay dikkal wala airu bay xaale wala yooyu, daanaka du looy répété ak ñi ngay àndal. Ñooñu bu ngeen répété loo xamante ni collectif la, njàng moo xamante ni da ngay wax jox leen ñu wax lay doon. Waaye bu dee air yi moom maanaam dafay aju ci ndimbalum suñu borom ak ci dégg-déggu nit ki, ndax li ma la expliqué sànq, am na ci air yoo xamante ni waxuma toog di jàng, léeg-léeg ma dox nii doong mu dikkal ma, dox di dem nii, waaw, mu dikkal ma ci sama bopp. Léegi bu ma dikkalee fi mu ne mën naa toog sama bopp ba mu am programme, force day ci jàll.
Waaw, loolu daa jaxasoo sa deret. Affaire yaa dem ba jaxasoo don la, macha allah. Waaye mu mel ni bëggoon nañ tamit ñu xam sëñ Moustapha Seck mi ngay waree, ndax yéen ñaar seen diggante ndax ratax na na mu war a taxee, ndax sa mbokku deret la, loolu moom kenn natableetul ko. Bëggoon nañ nga xam ndax roy ngay roy sëñ Moustapha dalaa neex moom nga roy ko, wala air bi muy jàng jëlee ko ci Baye, ñu gën koo xam ci airu Ablaye Seck. Sama baay bu baax ba ñu koy ñaan suñu borom guddal fanam lool, ndax ku ne xam ne si Moustapha Seck Ablaye Seck la doon roy. Ma ñu bari xamul loolu, waaye loolu moom moo am. Ñu bëggoon a xam sa diggante ak moom lan moo ko waral ba nga dem ba koy roy.
Waaw Moustapha, li waral sunu dem ba roy ko, dañoo pëseefu njàngam moo ñu dugal ci njàngam, ndax 10 minutes Moustapha Seck ci tànt mooy une heure de temps yi keneen koo dégg nag ci tànt.
Ay far na de.
Du far sax, day lu Yàlla dogal, ndax fi ne boo seetloo Moustapha xadaru njàngam, pëseefu njàngam, pëseef bi moo ma dugal ci njàngam.
Waaye far na. Noonu la bëggee.
Bis bi ma njëkkee jël muxaddimaat bi, boobu ci CD la nekk. Kon li may wax mu ngi bëgg a yàgg. Ci CD tournée yi mooy boobu la njëkk génn.
Àgg na.
Ma yor ko di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba bis am daayira bu am loo yéen gii. Ma ne na tey ji naa essayé li may déglu, te dama ko doon déglu noonu rek. Yoo ko essayé mu jàll, ku ñuy wax Jaañ si sëy ñii xam nañ ko, moo ma ne ma sëñ bi fo loolu eerukal la. Ma ne ko lii de Moustapha Seck moo génn, mun ma toppal lii.
Ndeysaan.
Waaye taxuloon ma nekk, waaye teewul maa ngi koy moom maa ngi continuer di ko déglu, di ko déglu. Ci laa demee nag ba pëstéef bi, xadaru njàng mi Waaw, téye.
Moom kay am na ci comme forme ni yor nga ci sax say bagage ci bopp yoo xam ne sax Moustapha yor ko, waaye jamono ji de ah Moustapha temps yi day way de. Keroog fekk naa ko benn mariage ma doon jàng, ma ne ko xanaa léegi da ngay déglu ay ñoom Baye Mama ak ñoom Baye Xaali, mu daal di réew tëdd suuf ni ma yow da ngaa mën a tooñ. Waaye ku la dégg ni nga xam ci Moustapha xam ne da nga am ci moom cofeel. Mën naa ni Moustapha Seck nga tippoo, loolu kenn weranteetu ko. Waaye jàngkat yëpp nga roy, ndax ni ma dégg nga def ko Xaadim Gueye, pour man de góob ma noonu, pour man góob ma ne noonu nga dégg Moustapha Seck ni nga def Xaadim Gueye léegi, yow ñëpp nga ni problème tax te xam naa ne sax di nga ci ñëw. Waaye na nga ñu dugal ci Moustapha Seck tuuti rek, ñu boo ko defee après ngay.
Wazakin lubi waftaan rabil ya fatan mubinan la yura limisliya wazakin lubi waftaan rabil ya فتحا مبينا لا يرى لمثلها وزكن لبي وافتح ربي فتحا مبينا لا يرى لمثلها ولتدخل الجميع في مكنون عيبك وجنة عن الفتون ولتدخل الجميع في مكنون عيبك وجنة عن الفتون وعن سرار الخلق ورزايا والجن والشيطان وبلايا وعن سرار الخلق ورزايا والجن والشيطان وبلايا وعن سرار الخلق والرزايا والجن والشيطان وبلايا وامرني بتخا والنور وزود والوراء في الدرون ومسكن جعل مسكن الأفران والرشد والعرفان والردوان ودار إخلاص وصدق ووراء ودار سنة ومن جن البداء وجلوا دهبا مسكن تعلمي ومودع فكرتي وتفاهمي وجلوا مسكن خروج من سلام لنور وكفي عنه كل من سلم وجعلوا دابا مسكن اتباهي لسنة الله مسكن ابتدائي وجعلوا يا ربي أبا مسكني في الأرض لك وللميزان وجعلوا يا ربي أبا مسكني في الأرض لك وللميزان والتخم داري عن الفجور والفسق والباطن في دوري والفي الوباء والبلايا كلها عناوتي شربا واكلا وجل حريمنا عريما آمنا وكن بعز لك في لندامنا واجب الله الخير من الجهة أسيت وكفي عن الآفات هتني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أولو يا الله يا فيس يا سلامري يا فاي الخلق مع البخير Yàllaahu yaa fiisu yaa sal amri yaa faayal xalqi maal bil xaari nafsi wa diini subhaani wal wala wa maskani laka wadiyata nabat nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiyata nabat wa kaza dunya ya ma ukhra وفيهما النسر في الرزايا واسرف عذاب النار عن جملة من بيتألق من أبناء ضمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا ودأبا يا زمان تولني ولا تكلني لآد ورم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما نصر مدى على محمد وسيلة لك ولي أب حسن الختام عندك.
Laa ilaaha illallah. Li ma ko waxoon dikk na. Ay bagage yi boppam la yor yoo xam te ni si bu maanaam fu mu ko dóor rek nga ni foofu la gën a mëne. Macha allahu rabbi. Ku dégg ni nga waree yaxu way wi, maanaam ni nga waree air Moussa bi, wallahi alazim munoo foo ko dajee seen xel day dem ci Moussa Seck ba pare xel mi ñëwaat ci sëñ Ousseynou, ndax da nga ci yor si yeneen bagage yi bopp yooyu def ci biir. Yàlla na Yàlla fa la cat Cheikh Ousseynou. Pire moom yaakaar naa ni daa mel ni moom dañuy bëgg a nungu affaire yi fi mu toll nii, ndax dalal naa fi ku fi mel ni sëñ Mbay Muxaddimaat keroog mo xaw ma rey ci rajas keroog ca kër ga ndeysaan. Waaye mu mel ni loolu ab ci gox bi, maanaam loolu école la fi mën naa ne, ndax ñi nga fi tudd ñi ay kilifa ci dëkk bi, xasida rek moo leen ñor. Waaye ku dégg nii nga yëkkati xasida yi xam ni ku nu defar nga. Yàlla na Yàlla defal la cat, defal la tawfeex. Waaye ba tey dañuy wéy ci question yi. Xam naa ni daanaka ñu ngi ci digg émission bi fi mu toll nii, te wax dëgg Yàlla xam naa ni temps bi taxu ko demee noonu, waaye nag lu duf nag bi xajut cin li. Dañuy daal di wéy ba léegi ci question yi. Ñu bëggoon la laaj, ku la soxla woon tey programme, fan lay jaar? Ndax sa ménagère day waxal ak yow wala dafa am fu muy jaar pour mën a am sëñ Ousseynou Seck Xasaayit?
Waaw, loolu ñi ñuy soxla ci programme li ci ëpp ñaare sëñ Amady mais la ñuy waxtaanal. Ñaare dinañ waxtaan ak ñun, dinañ ci léeg-léeg ñu woo la téléphone, waaye ku la woo it ñaare da nga ko yebal ci moom, ndax nit lam doon ci yow danga ko koy nangul te féetale ko. Te Yàlla dogal na moom mii mooy sunu jëwriñ ci fànn googu, ndax Ousseynou Seck boo dégg ci li wër dëkk bii, moom mii moo tax ñu fay dem, moom lañ xam.
Kon xam naa da ngay fexe noo joxe ku soxla woon, ndax am na ñoo xam ne ni moom nee nañ jot la téléphone yombul. Loolu nag xaw ma succès bi la, xaw ma buzz bi la, xaw ma nu mu demee noonu, waaye bëggoo leen daal nga joxe numéro bi ku la ci woo dina jot, ndax am na ñoom dañ la yow ba sonn neen pour jot la téléphone yombul. Lan moo tax loolu sëñ bi yow loolu moom?
Ñooñu est-ce que jaawale wuñ numéro bi?
Ah déet, non, man de daa mel ni moom fi toll nii pour ma jot la ci xaw naa doy waar, ndax nit sànq woo naa la waaye daa mel ni kenn laa jot pour nga indiqué du ñëw, waaye dafa mel ni après ci laay doog a dégg. Xaw ma yow loolu, xaw ma nag baat bi Est-ce que xiifoo woon?
De man la woon man.
Da ngaa xiifoon?
Bàyyi mu ne man nga doon dégg sax de, waaye Yàlla dogal na sunu téléphone li muy fay bariwul.
Ah.
Waaw, déedéet, xam moom xam naa dama yaakaar ne day jaawale, waaw.
Kon Waaw, da ngeen jox numéro bi leen ci en direct bi léegi, bu ko fee ñu mën koo am incha allah rabbi.
Waaw, moom bu dee numéro bi ku ñu bëgg a jot, 77 la, 415 18 53.
53.
Waaw, yaakaar naa boobu numéro boo duggoon Pire am na tout tànk yi jàll fii, boo leen ko laajee dina la ko jox.
Waaw, tubaarkàlla, kon numéro universel la. Waaye ndax bëggoon na noo xam ndax sëñ Ousseynou mos na def tournée Afrique wala tournée internationale, ndax mos nga ko def?
Waaw, déedéet, defaguñ nag tournée yooyu. Waaw, ñaare daal ñu ngi génn nag. Waaw, waaye nekkagul loo xam ne tournée la comme ni tournée tudd daal. Waaw, ak
Mais est-ce que pare nga fi mu toll nii pour génn bu la benn label engagé woon? Est-ce que pare nga tey jii pour bokk ci ñi tournée ci yenn réew Afrique yi wala ci biir dëkk bi?
Waaw, loolu pare nañ ci. Waaw, pare nañ ci, ndax képp ku ne ci yoon di dox daa am foo jëm.
Kon
Waaw, te fekk nañ ñu pare.
Jàngee da nga may def ay retaan, ndax jàpp nañ xasida yi kenn mënu koo fay. Waaw, ndax xasida yi moom doon na loo xam ne si amul kenn ko mën a taxaw ne mën naa fay. Mais su ma gisee nit naan Li lay jàngee, xam naa ne dinañ ma xaw a mere nag, sama mbokk jàng dinañ ma xaw a mere, waaye loolu du yoon. Man dama koy jàppee commerce. Te boo bëggee commerce, li sànq li DG wax rek, soo bëggee xaalis da ngay dem defee commerce, waaye waroo koo jaaree ci njàng mi. Booy jàng jàng wax ci lay taala. Xam naa daal maa ngi lancé message suñu mbokki autorité yooyu nga xam ne si ñu baax lan di samay xarit, jàpp ci liggéey bi, ñu jàppale tàggatu yoon yi, ndax li ñuy def dafa jafe. Mu mel ni sa digganteeg jàngkati Pire yi bëggoon nañ ak Thiès gi, maanaam ndax Pire boo nee Pire sa xel day dem Thiès, ndax daanaka mook Thiès benn la. Bëggoon nañoo xam sa digganteeg tàggatu yoon yi ci Sénégal, noo mel ak ñoom?
Waaw, jërëjëf Baye Bouna. Loolu question bu ñuy sawar a tontu la, ndax jàmm ak salaam rek lañu seq. Bu dee Thiès, am nañ ca, am nante nañ fa ak Moustapha, sëñ Mbay, ñoom sëñ Mbay Mbuub, Baye Modou, sëñ Ousseynou moom ñu doon waxtaane léegi, Pape Samba Mbuub. Waaw, ñoom dañuy faral di jokkoo ba jour Laylatul Qadr bi may jàng Thiès, Pape Samba ñoo bokkoon nekk ci programme bi. Waaw, bu dee tund wi nag, ñëpp ñu lépp a ngi rafet, benn la ñu ñëpp, ndax waar la woo xamante ni dafa yaatu. Sëriñ bi géej la, ku ne mën ngaa tànk di naan te doo seen sa morom. Kon la ca des lépp nag ak rafetal rek la, te ñu ngi ko seq. Tool bi daal ñu ngi ci, ñu ngi ko seq di ci bay. Waaw, te ñu ngi njort nañ ne ñu ngi koy rafetal bu baax a baax.
Xam nga Cheikh Ousseynou, jotaayu jàngkat dafa xaw a métti. Ndax léeg-léeg maam Cheikh, léeg-léeg nga dem programme, jiitu fa nit, waaye bu nee tëll bu la gisee danaan seetu te tey moom sama affaire bu baax, tey su ma Cheikh Ousseynou njëkkee jàng dana am problème. Loolu damay jàpp ne ñàkk gëm sa bopp la. Loolu damay jàpp ne bàyyi ma di loolu pour man ñàkk gëm sa bopp la. Waaye xasida yi ku koy def ci lay taala tax doo sóoraale sëñ Mbay mu jàng ak sëñ Ousseynou mu jàng. Mais des fois bu nee ci programme nit fekk la fa ni sëñ Ousseynou du ma njëkk a jàng, loolu nan la lay def? Yow nga gis loolu nan la lay def?
Waaw, man Yàlla dogal na ñi may àndal xam nañ ni man doxuma ci loolu. Programme heure bu ñuy jàng daal laa xam. Ma jóg jàng, xaral baas ba, waddalal tibiye ca suuf. Su ma ñëwee toog, li ma war a def rek lay def.
Waaw, tabarkàlla.
Muy jóg jàng.
Loolu mooy gëm sa bopp, tabarkàlla. Xam naa ba tey dañuy def ci question yi rek. Xam naa bëggoon nañu
Ndax lii firnde li mooy Moustapha la ñuy roy. Te rusu moom mu toog jàng ba pare jug, man ma toog.
Nga jàng. Ndax loolu mës na laa dal?
Waaw, mas nañu bokk programme gàmmuk Daaru Cissé, ma toog ba pare moom mu toog.
Mu toog keroog xolam sedd na ak a bëgg ko koy roy. Xam naa ko bu baax a baax a baax, tabarkàlla. Mu mel ni dañuy des ci question yi ba tey, ndax am na ci ko xam ne si yóbbante ma ay yóbbante na ma question boo xam ne si question bu jar a laaj la. Ndax doomu aadama yi dafa am ñoo xam ne si bu ñëwee tant dañuy xool la Ousseynou sañse, am ñoo xam ne dañuy xool la Ousseynou di wax, dañuy am ñoo xam ne dañuy diglu araf ba Ousseynou di génn ndax seet naam si tur. Ndax am ñoo xam ne li nga wax sànq rek, jàng mi dafa am loo xam ne si moom mooy indi si jàng ci programme bi. Jàng xasida gu wér, waaye du jàng folklore ak jàng mu bëgg lu neex nit. Maanaam kii dafay laaj ndax Ousseynou njàng mi nga xam ne si moom lay jàng, ndax dafa pare pour maanaam def ko métier am, wala dafa am beneen métier moom lañ si moom lay yëngatu sans xasida yi?
Waaw, loolu am na leneen lu ñu doon yëngu, xëy na xew-xew jamono tax mu taxaw. Waaye dañ koo boole woon ak di jàng xasida. Su dee nag nit ki dafay wax li nga xam ne moo nekk ci boppam. Lii nu nekk muy njàngum xasida, daa am lu nu ci bàyyi. Maanaam liñ ci bàyyi day ndigal loo xamante ni ci sama kilifa la bàyyi ko. Loola nag ba mu koy wax, sëñ Amady mais ma nga toog. Moom laa la wax sànq ne daa am lu ñu dul wax ci télé mbaa ci rajo.
Dëgg la.
Waaye day ndigal loo xam ne sama kilifa man moo ne ma nàngam ci lii. Waaw, moo ne ma nàngam ci njàng mi. Ba mu koy wax, jëmm jee di sëñ Amady mais xëy na moom boo demoon ci moom mu leeral la ko.
Sëñ Amady.
Waaw, moom ma nga toog. Mu daam Siise mu daaru ci sa fa la ko fekk. Baye Ibra Diop ma nekk Barsàq, fa la ko fekk moom tamit. Ñu bari sëriñ bi am lum ñu wax ci njàng mi teg ca ndigal la. Waaw, kon loola munu leneen lu ma gis nag mën naa koo def. Waaye lii moom day ndigal lu mu mënta wàcc moom.
Loo xam te ne si mënoo ko bàyyi. Kon daal na Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex, ñu gën la ci bàyyi ak sa sago, defal la ci ak mucc. Ku dégg ni nga xam ne xol ngay waxee, waaye bëggoon nañoo xam fulku bi nga xam te ne si tey fii ci diwaanu Pire mën nañ ni xawoon na fee raar, ndax man ba ma juddoo ba léegi tey jii laay doog a teewe fulku bu Pire.
Man ñaar laa xam ci àddina, te moom laa fi daan dem wax dëgg Yàlla, muy bu Njaareem ak bu Cees Sëñ Saliou Touré. Tey mu dikkaat fii fekk fi fulk bi. Tey mu mel ne boo dikkee seram day daw ku dégg njàng mi ak fulk bi ni mu mel. Tey lan moo waral fulk bi tey?
Waaw, fulk bi li ko waral ay mbokki taalibe yu nekk ci dëkk bi taxaw xam ne la ñuy jéggaani dem di ko seetaani Njaareem, te ñun ay taalibe mën a jàng xasida ni ñoom, wares naa mën a toog taxawal ko.
Ndeysaan.
Nu ñëw nag taamu ko def ko ci barab bi nga xam ne barabu xasida dong nga. Looloo waral, ndax daan nañ ko def sax lu jiitu at yi ci ginnaaw, waaye ñu ngi ko doon def ci kër gi, kër daayira yi bi nekk fee.
Ndeysaan.
Ren ji nag lañ programmé indi ko ci barab bi nga xamante ni moom kër Sëñ Tuubaa yi la, barabu xasida yi la.
Mooy kër Sëñ Tuubaa gi.
Boobaak léegi nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ndax bis bu ne la ba keroog koor comme nañ koy defee fële.
Ba keroog koor gi Te yëpp yaa koy jàng ndeysaan.
Waaw, li ci ëpp nu bu nu fekkul génn daal, lu ci ëpp wala ku mel ni sëñ Mbay Thiaw mi ñëw fi léeg-léeg ñu cërale ko.
Ndeysaan. Cërale ko.
Waaw.
Tubaarkàlla macha allah, ko xool ni ngeen doxee ci fulku bi rek xam ne yéen ñëpp benn ngeen, on est ensemble. Waaye dañ leen di ñaanal suñu borom yokk leen. Xam naa ne nag daanaka ñu cëppaandaw te bëggoon nañ tey ji sunu baay boobu nga tudd léegi, ku ci mel ni sëñ sama baay bu baax mu ne dama ko bëgg, maa ko tippoo, bëggoon nañ mu sànni ci kaddu, ndax yaa ma koy wax léegi. Xam naa ne daf bu fekkee mën na jege si nii rek am kaddu yooyu, ndax loolu nga wax noonu il faut que mu leeral ko mbokk yi ñuy seetaan, bu ko defee ñu daal di doog a wéy ci leneen. Waaw. Suñu bàyyi xam di ndooy, xam naa moom la ñuy jox kaddu gi rek, suñu bàyyi xam di ndooy, bu ko defee mu lay def kaddu yi témoignage am ci sëñ Ousseynou.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñu ngi siyaar ñëpp fi teew ñëpp, di si siyaare Sëriñ Moustapha Gueye xasida, di si siyaare barab bu baax a baax a baax a baax a baax, di siyaare maam Thierno mii nga xam ni mooy ndijaay Ousseynou te teewe jataay bi, di leen siyaar ñi ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw tey jii dalal sëñ Ousseynou Seck. Waaw, sëñ Ousseynou de moom sawar nañ ci moom lool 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 ci mbiram, ndax lépp dara dañ cee génnul, te lépp di taalibe ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal. Loolu daal la ñuy tàmbalee, waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw papa, mu mel ni ku la gis sànq da nga def benn acte boo xam ne si dafa daw sama yaram ci magum taalib bu mel ni yow. Mu mel ni loolu man dama cee jàngat nga nekk kilifa ci dëkk bi, bi nekkee ci biir ndogu di def affaire sekkeen, bu ma génnee gis la nga toog ci sedd bi, ci koo xam ne si asam taxut a demee noonu, nga toog di ko teewlu ngir sëñ Tuubaa. Loolu lan moo waral sa digganteeg Cheikh Ousseynou moom, maanaam ba nga doxalee noonu te ci mag mu toll ni yow?
Dara, ndax Serigne Touba moom comme moom tout tànk la am, xàmmewul mag mi ak tout tànk bi, te tout tànk bi nga xam ne dafa tegu fa mu war a tegu, comme ay ganang ci biir mu dalal leen, jërul may egsi di nimmiku daanaka ni comme nuyoo woon nañ ci ngoon, egsi yëglu ko ni ko maa ngi fi rek, loola dafa doy sëkk. La ca des kon dama ne dina mën a toog ci biti rek teewlu leen, loolu rek la. Waaw, loolu rek la, waaw.
Lan nga xam ci sëñ Ousseynou xasaayit?
Sëñ Ousseynou xasaayit de li ma ci xam mooy ab yar ak i teggin, dégg am kilifteef, bëgg xasida yi, bëgg sëñ Baara, diisoo, di tàggoo ci lu muy dugg ci kilifaam. Loolu de xam naa ko ci sëñ Ousseynou mi.
Macha allah, kon Ousseynou kon neex naa yor, ndax léeg-léeg nga yor ndaw waaye des fois mu def loo ne njigoo ko sa diggante moom, loo ci mës a dégg loo mel si naqar na la ba mu tax la nga dem bay bëgg a delloo ay lijaa, maanaam ay lijaasaam, lan maanaam lan ngay mës a dégg ci loo mel si métti na la ci Ousseynou?
Sëñ Ousseynou di mosuma dégg ci moom dara lu ma naqarit, lu ma mos a dégg ci moom rek neex na ma.
Ndeysaan.
Ni mu la ko waxee keroog ba nga xamante ni way juróom jàpp na ci loxoom egsi ni ma kii jébbal naa la ko, moo ko seexam moom mii.
Ndeysaan, Ousseynou Seex la.
Boobaak léegi ñu koy tette te Serigne Touba rek tax, te Serigne Touba rek jàppaleen ci, ndax lim ni lii mu nekk ndimbal la. Man xam naa ne xel ndimbal la moom, ndax nag nit daj na ci njàng lépp fopp lim ci daj egsi wu fii mu ci egsi, te moom départagul.
Te it mel na ni liñ ci bëgg, buñ ci amagul lépp it, li ci ëpp am nañ ko ci moom ba noppi. Kon dama yaakaar ni li ci des ngir lépp egsi, yaakaar na amatul solo. Ndax it nag am nga ko loo ko laaj léegi, dafa mel ni du ci mën a tontu, xaw ma di nga ci egsi am déet. Li tax mu yomb, sëriñ bi rek daa tax nag ñoom ñu nekk ci liggéey bi. Lim la wax ni musta jóg jëm ji tànt mukk, xam leen lu mu fay fekk ci lu ko fay dikkal ci wàllu àddiya, musla am, musla am. Nun ñi nga xam ni moom la ñoom ñi mu àndal, nga xam ne lépp ci sama loxo bi lañ ko jébbal. Programme boo xamante ni muy bu fanaan wala muy yendu bu man di doon, nit ki soxla ko, musunoo wax ak nit ki ni ko nangam nga koy jox, musta am mukk. Te it ñaanu Yàlla mu am mukk tam nag. Kon lim la ni sëriñ bi rek moo ko ci bàyyi, moom képp ko ci bàyyi. Ah, lim koy jariñit sëriñ boobu, bis bu Yàlla sàkk mi ngi leen koy jariñ. Muy dëgmal sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, tàmbalee ci. Comme nit ki doo ko ni jox ma nangam. Loolu it lim nuy jural ñu ngi koy gis bis bu Yàlla sàkk. Ki nga xam laaju la dara, sañoo ko ni tardeel nga ma ci denn. Te wóor ni kii jëm si ci yow, sëriñ bi rek la doxale si diggante ak moom. Kon daray àdduna mënta tax nga di ko soññ ci lenn. Foofee nag foofu lañ tënku.
Barkalla, macha Allah papa. Lan ngay dénk sëñ Ousseynou sa kàddu gu mujj?
Sëñ Ousseynou li ma koy dénk mooy li ma ko daan dénk rek, mooy ni mu mel, ànd ak dal rek, tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. La ca des nag ci digganteem ak i nawleem ak digganteem kilifa yi nga xam ni toujours ñoom lay jàkkaar lool, loolu mu maîtriser na ko moom, nga xam jërutu cee wax da lenn. Di ko ñaanal rek, di ko ñaanal rek fi mu teg tànkam, mook bokki taalibe yi ñu àndal, ñu mën faa yegg ak jàmm. La ca des nag mi ngi ci loxoy kilifa yi, ah, ku mel ni maam Thierno me ak suñu jëmm ji toog ak suñu Xaadim Baara ak comme ko Xaadim Sekk mi génn léegi ci wàllu kaaraangeek lu mu ci mën di doon, loolu moom incha Allah dara du ci manqué ak ñaan yi.
Macha Allah, macha Allah rabbi. Jërëjëf, jërëjëf papa. Yow moom man ma tippoo ndax xam naa ni du ñàkk ne incha allahu rabbi sama bis bi may amal fee ca Thiès si kàttanu suñu borom, bu fekkee ñoom Ousseynou daal jot gi may na leen ko, sàkku naa ñu ñëw, te bu ñuy ñëw bëgg naa nga bokk si ñuy ñëw incha allahu rabbi. Yow man maa la tippoo, yaa sama baay bu baax be ñu naan sëñ Mamour Mbaye, sëñ Thierno Mbaye, Mbaye yaaram, ñu lay ziar. Xam naa kon dañ lay bàyyi nga di doxal njàng mi rek, daal di mën a yëkkati jàngum aw mi. Bu ko defee sa awkat yi mënoon jige sa ñoom maam Cheikh ak gars yi, bu namee fii ñaar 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 rek day mën a baax incha allahu rabbi. Ngeen mën a ñëw rek seen Ousseynou daal di commencé njàng mi ci kàttanu Yàlla, ñu mën a daal di wéyale incha allah.
لأصحاب من قلبي هواه ويملأ إلى إرداء صحبي نبي خائدا لهم سرورا متى ينتح بمتى مدري أحبتي الدارين ساب نفى بهم إلهي لغيره كل من ليس يبرأ أبى الله إلى كونه سيدا بهم وخدوا الكفار والكل جزاء أسود على الأعداء، أسود على الأعداء.
مسابي في دجا وكل سجاء الرأس ذي الكفر يجزأ حصول ماذا يزيد لو سوء تجري يبجب أن يبكي ويمحى شجره. أيا خادم المختار، أيا خادم المختار لا تنتصب. أيا خادم المختار، أيا خادم المختار لا تنسى، لا تنسى صحبه، فمن ينسوهم فالمتومة أمواته. أبو بكر الصديق ذو صدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى مصطفى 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 المصطفى مصطفى المصطفى الخار أنبأ. أبو خفس الفاروق شرواه نادر البيت السدين المصطفى إذ يساسئ حفيظ بمن دعمنا عافانا زل أيا لو النور ثم النور نهم المبوع. أبو سبتي المختار وهو من عمي علي على فاتير نحم المجر أصحاب رسول الله، أصحاب رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله، أصحاب رسول الله، أصحاب رسول الله إني خديمه. أصحاب رسول الله، أصحاب رسول الله، رسول الله، رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلو. أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلو. أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلو. Sëriñ Baara ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax.
Ma feeñal fi Sëriñ Mbàkke moo baax, doomi ndaw boroomi xar baax.
Sëriñ Baara moo baax, Lamin Lamin Sëriñ Baara ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax.
Sëriñ Baara ma feeñal fi Sëriñ Mbàkke
Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin
doomi Lamin ndaw boroomi xar baax.
Sëñ Baara xawaa arix yamu lamba sewal na
La ilaha illallah.
Lu waay wopp bu tifle mu wér ba def buur.
Ma feeñal fi Sëriñ Mbàkke
Sëñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin
doomi Lamin ndaw boroomi xar baax.
Sëñ Baara xawaa arix yamu lamba sewal na
La ilaha illallah.
Lu waay wopp bu tifle mu wér ba def buur.
Ma feeñal fi Sëriñ Mbàkke
Sëñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin
Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax.
Sëñ Baara bu leen di nga ti jéegoom ñanaaw
La ilaha illallah.
Te sañ-sañ ba ca baayam lu jëy seenu yoon.
Ma feeñal fi Sëriñ Bara Mbàkke moo baax.
Sëñ Baara moo baax Lamin.
Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax.
Sëriñ Baara xawaa ariq yamu lamba sewal na dokta.
Alay lay la la.
Lu waay wopp bu tiflee mu wér ba def buur.
Ma feeñal fi Sëriñ Bara Mbàkke moo baax.
Sëriñ Baara ake moo baax.
Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax.
Sëriñ Baara lof bay ginnaawal Baara ne leen ko moo di do bu tuubul ba dee dem naari jahanam yamaat ko.
Moo di dof Dof bay ginnaawal Bara nee leen ko moo di dof
Moo di dof bu tuubul ba dee.
Dem naari jaanam yama.
Sëriñ Baara, Sëriñ Baara ñamu nampal asal dani naaw.
Lay lay la la.
Sëriñ Baara ñamu nampal asal dani.
Lay lay la la.
Sëriñ Baara, Sëriñ Baara ñamu nampal asal dani.
Lay lay la la.
Sëriñ Baara, Sëriñ Baara ñamu nampal asal dani.
Lay lay la la.
Sëriñ Baara, Sëriñ Baara ñamu nampal asal dani naaw.
Lay lay la la.
Ndogaan baapak buy fel saful fafal naaw.
Bara Mamadu Sëriñ Bara ñam na bala sel dani na
Dani naaw ndogaan baapak buy fel.
seful fafal na.
Sëñ Baara bu lee andi nga ti jéego ñanaaw amul yoon.
Alay lay la la.
Te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seenu yoon.
Leen di nga ti yegom janaaw amul yoon.
Amul yoon. Te sañ-sañ ba ca baayam lu cay.
Sañ ba ca baayam lu ci seenu yoon.
Sëriñ Baara ni roo tax tiya mooy mbir siñal du am saaw.
Alay lay la la.
Ku déggoon li ma wax xam ni Baara day naaw.
Bara Mamadu Lamin
Sëriñ Xaadim Baara li ma wax xam ni daa.
am saa xam ni Bara dey na.
Sëriñ Baara ku dof bay ginnaawal Baara nee leen ko moo di dof bu tuubul ba dee dem naari jahanam yamaado.
Bara Mamadu Lamin Bara nee leen ko moo su tuubul ba dee dem naari jaanam yamaatu ko.
Moo di dof bu tuubul ba dee dem naari jahanam. Sëriñ Baara bu tuubul ba dee dem naari jahanam yamaatu ko.
Bara Mamadu Lamin su tuubul ba dee dem naari jaanam yamaatu ko.
Mooy sëriñu Sëriñ Xaadim Baara bu tuubul ba dee dem naari jahanam yamaatu ko.
Su tuubul ba dee dem naari jaanam yamaatu ko.
Mooy sëriñu Sëriñ Xaadim Baara bu tuubul ba dee dem naari jahanam yamaatu ko.
Moo di sëriñu Sëriñ Xaadim Bara su tuubul ba dee dem yamaatu ko.
Dem naari jahanam. Sëriñ Baara bu tuubul ba dee dem naari jahanam yamaatu ko.
Su tuubul ba dee dem naari jaanam yamaatu ko.
Baara ku tuubul ba dee dem naari jahanam yamaatu ko.
E bu tuubul ba dee dem naari jaanam yamaatu ko.
Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Cheikh Ibra Fall soo guddee bal jam ñi fa ndew. La ilaha illallah. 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 Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Daa boy maam Seynabu Njaay soo guddee maal jaam ñi bonde la ilaha illallah. Maam Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal njaga yaram la ilaha illallah.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina Ousseynou Seck xasaayit. Wax dëgg Yàlla xool seddati na. Ndekete gars yi ñuy ñëw ak ndeysaan lalu fee yëpp, ndekete ay jeune talent fees del. Xam naa ni sëñ maam Cheikh ak gars yi ci des moom sûrement sama borom dama ba sama baay faal bu jekk wee tarkaala maa ngi ko dégg mi mbaaro doy waar ci suuf. Mu mel ni groupe bi noo def ba formé ba laa koy formé groupe bi nga yor nii?
Waaw, groupe bi de dañ daan ànd rek bokk daayira. Ñu léeg-léeg Fatul Wahab ñoom seen daayira koñ am ñu dem fa jàng. Léeg-léeg ñun suñ daayira am muy daayira bi suñ jëwriñ ci jiite, ñu ñëw fi ñuy jàng. Demoon na ba suñ daayira ñun ñii rek ñoo ñoom buñ ñun buñ aayee daayira ñoom dañuy ñëw foofu ñun ñu seq njàng mi. Ci noonu daal ci lañ doxee di dem ba léeg-léeg ñu daje programme am ñu dem fa nab nabi ca. Waaw, ba ni sunu borom dogalee nag mu kuréel gi doon lu taxaw ni formé wu.
Te wax jàngkat sol jasneer, awkat sol waax, man ànduma ci parce que damay jàpp ni ngay def bay dem ci nit ñi. Kooke war ngaa fexe ba koo xool rek xam ne sa ànd ak moom du deltu ginnaawam. Waaye da nga fiy gis ñoo xamante ni si dañuy ànd ak seen awkat, waaye wallahi lazim da nga koy yéene sarax, te loolu ànduma ci. Man damay bëgg à tout le temps rek ñii ni ñu mel ni macha allah ba ngeen xool xam ne seen xel dal na. Ñii programme mu dem dañuy yemale jàng ak ñàkk a jàng. Gis nga am na ñoo xam ne si ci comportement nit la ñuy téye nit. Am na ñoo xam ne si ñoom daraja pour ñoom mbubb la. Waaye nag bayre bi gën a gaaw ci nit mooy fexe ba taaru. Ndax li nga yëkkati dafa taaru. Fexe ba yow mi yëkkati na nga taaru ba ku la gis rek dana sawar a jëfante ak yow. Waaye dem ci programme tabarkàlla mel ni sama waaja Muudu Njaay rek tabarkàlla, loolu moom doy na waar tabarkàlla. Xam naa bëgg nañ daal baax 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 ci li nga yëkkati léegi. Mu mel ni air bi nga jàng léegi nii loolu yaa ko fent.
Waaw, moom xam naa daal lu noonu laa ko noonu la may dikkee daal.
Ousseynou, air bi yaa ko fent ndax ni ma dégg nga koy wayee, maanaam way bi, maanaam xam nga nit bu mënee dara gis nga da koy dóor ko indi. Dama laa gis ngay jël way bi di yóbbu ko indi fu la neex. Sëñ maam Cheikh ak gars yi di la mbaaral doy waar. Yàlla na Yàlla defal leen cat, defal leen tawfeex. Mu mel ni ñu ngi ci cëppaandaw gi, waaye ñu ngi lay laaj ndax yaa ngi waaj bis boo xam te ni si yaa ngi koy waajal fii ci Pire wala fu mu wala ci salle yu mag yi, mu ngi mel ni Grand Théâtre wala Sorano wala fii ci Pire nga xam ne ni si mooy sa base, ndax yaa ngi koy waaj pour delloo njukkal say soppe.
Waaw, lu aju ci ay Sorano ak yooyu moom kiyeegunu fa woon ndax yooyu xëy na am na yu mu laaj. Waaye lu aju ci fii ñu dëkk moom le 22 bii di ñëw.
Le 22 bii ñëw.
Waaw.
Ndeysaan Aliou, dégg nga.
Sëñ Aliou, le 22 bii di ñëw. Waaw, daayira soppe yi muy daayira Sirul Masuun, jëwriñ ji nekk ne toog di sëñ Lamine mais ñoo amal bis boo xam ne mooy bisu soppe yi, ñu di ko def see fii sama kër. Le 22, waaw.
Le 22 bi.
Bii di ñëw, waaw.
Tarkal la fii ci biir.
Waaw Moom waaw, boobu dañ koy ànd ak waa Ahmadou Bamba kenn la.
Waaw, kooku moom incha allah rabbi da ngeen di jaar ci service commercial bu ko defee.
Waaw.
Waa groupe yëpp, matériel yëpp jël ko en direct. Ñëpp di ko seetaan en direct seen téléphone wala seen télé, incha allahu rabbi.
Incha Incha allah, waaw.
Loolu moom bisu kenn gi la.
Incha allah.
Ndax ñu ne ko waa Pire dañoo bëgg a jàppante comme ni ñu jàppante ak yeneen dëkk yi. Incha allah rabbi ba lépp lu fi ne ci événement rek bàyyi am de ñu mën koo ànd ak yéen. Ndax ñun moom loolu liggéey Sëriñ Tuubaa bëgguñu. Ñun liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy ñor. Yaakaar ne yëngu-yëngu yu bari na, waaye ñun Sëriñ Tuubaa rek ay ñor. Barke Sëriñ Tuubaa suñu dema fi mu dikk yëpp Sëriñ Tuubaa la. Bu nit ñi gisee sax ñuy dem nii da leen di jaaxal. Ndax dañ naan ñii ci ñii nii ci lan la ñuy dund. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa ñuy teral. Ñun defuñu ko ngir koom-koom, defuñu ko ngir ngërëm, dañ koo def te Yàlla tax. Moo tax Sëriñ Tuubaa dañ dimbali, mooy li sànq sama baay bi wax rek. Nit lu muy def daa ci jiital te Yàlla tax rek, su borom dimbali la. Kon lii ngay def bu ànd seeg sa mbokki taalibe yi, li sa baay bi wax sànq rek téye ko foofu la. Man de bi si tey bokk naa si sa fan si club bi. Te incha allah fee sa Thiès dinaa fexe nga sax fa sàpp yàgg sëñ Mbay Muxaddiman bi si kàttanu Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam naa dañ lay bàyyi rek ndax daanaka ñu ngi si cëppaandaw gi, daanaka émission bi fi mu toll nii maanaam jeex na. Temps bi jeex na tàkk, yokkaat nañ sax daanaka 10 minutes fi mu toll nii ñu ma koy signalé.
Ndeysaan, waaw.
Waaye borom moo ni toll, ku la xool ak sa taalibe ak sa yar rek mën na ci yow lu ne.
Tey jii su ma amoon xéewal dinaa la may lu kenn samay jàngkat, waaye nag ñaanal ma boobu ba ma fi dellusiwaat rek teral la incha allahu rabbi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa daal dañ lay laaj sa question bu mujj rek, ndax question yi moom ñetti question la. Lan nga gën a bëgg ak loo gën a bañ ak lu la gën a neex. Ba ci jiitu nag mooy dañ lay laaj Ousseynou, lan nga gën a bëgg?
Sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa nga gën a bëgg.
Waaw.
Lan nga gën a bañ?
Ku cay wax lu dul noonu. Ku cay wax lu dul noonu.
Kuy wax ci Sëñ Tuubaa dul noonu.
Waaw, mbaa ku ko noonu.
Lan moo la gën a neex?
Jàng xasida.
Jàng xasida.
Waaw.
Moom rek nga dëgg man.
Waaw.
Waaye man dégg naa gars yi ne yaa ngi ci ñaar de fi mu toll nii.
Waaw.
Yaa ngi ci ñaari galo fi mu toll nii.
Ñaari?
Ñaari soxna.
Déedéet, Yàlla dogalul lool nag. Yàlla dogalul lool.
Mais Ousseynou, bu nëbbatu baat sànq Penda Mbaye lim ñu tegal la tax ngay nëbbatu.
Te Penda moom rek a fa ne.
Ah, man de far naa ci yow ñu ne yaa ngi ak ñaari galo fi mu toll nii.
Ah déedéet, dañ lay tooñ rek.
Ah.
Penda moom doo nga fa ne de.
Sëñ Mbaye de moo ko invité daa daw. Waa sa diggante ak sëriñ bi, ndax Sëñ Tuubaa mës na la dikkal ci saayir?
Ci saayir. Waaw, yooyu léeg-léeg mu am.
Ndeysaan.
Waaw.
Bi mu lay dikkal, nan la la dikkalee?
Waaw, léeg-léeg nga maanaam xasidati faaxat xasaayidal kiraam wali taquud abadan xayral maraam.
Ndeysaan.
Te ne ci xasida yi dafa mel ni fëgg buntu. Buntu nag ku koy fëgg bu dee yàgg, mën ngaa gis lu ca bokk.
Sëñ Ousseynou, Sëñ Tuubaa lu mu la defal?
Léegi laaj nga ma lu doy waar. Waaw. Waaw, ndax bu fekkee am nañ ak bëgg ci ne jamono, tudd gin koy tudd ak nooyi gin koy nooyi moo ñu fa ba bu dul loolu jamono ne fi amul njariñ. Su dul dund Sëñ Tuubaa jamono ne fi amul njariñ. Waaw.
Ah, fi doon daa mel ni émission bi daa mujjee soppeeku, waaye nag nañ ko yemale foofu. Waaye daal xam naa dañuy tàggatoo, ndax fi mu toll nii si noonu ko may rek émission bi moom danañ ko yàq. Man maa ngi koy sentir parce que Sëñ Tuubaa. Waaye dañ lay bàyyi rek, lan ngay tàggoo, ndax am na ay plateau yu ñuy def incha allahu rabbi bien defal la fi podium spectacle boo ci noppee rek. Xam naa mu defaatee tour, ndax am na kilifa yu ñuy seeti woon, ku ci mel sëñ Moussa Seck, sëñ Xaadim Kebe ak sëñ Xaban Gueye, gars yi Yàlla yi xam nañ ci rek ñu ngi ci biir. Incha allah rabbi bëgg nañ ñu ñëw fi Pire defal la plateau ba mu podium la doon incha allahu rabbi en direct, sa sopp yëpp toog mën a doxal sa yéene bu baax a baax a baax. Xam naa loolu daal ñu ngi ñaan yàgg sëñ Mbay Caw ma xaddimaan nii ngeen waaj ko bu baax a baax.
Incha allah.
Ndax yéen ñaar ku xool seen jëmm sànq li ngeen doon dogoo ci kër gi rek xam ne benn ngeen. Sëñ Mbay moom day ku baax, damay woo téléphone sax su ne di ma conseiller, nekk sama mag ju baax bi nga xamante yàggul.
Ndeysaan.
Waaye nit ki moom ni nga ko gisee rek nga koy jàppee. Moom ku baax la, te yéen ñaar Yàlla na Yàlla fa cat. Ndax ñu nangoo liggéey ngeen tey ñu nangoo sonn ci xasida yi ngeen.
Amiin, amiin.
Ñaan si moom suñu borom defal leen tawfeex. Sëñ Mbay, sëñ Ousseynou, lan la ngay tàggoo?
Waaw, li ñu tàggoo xanaa di sant sëriñ bi bu baax a baax, di sant it sunu kilifa, sunu jëwriñ, sunu lépp, muy Cheikhuna sëriñ Xaadim Bara, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax lépp moom la. Lum nu waxoon ci njàngum xasida mi rek teg nañ ci sunu bët. Waaw, kooku mooy sunu sang bi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te wér. Moom lañu war a njëkke, moom lañu war a mujje ci sunu mbir, ndax li ñuy wax sëñ Amady mais mën na cee seede, sunu lépp moom la. Sëñ Xaadim ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kookoy sunu lépp, lum nu waxoon rek ci wàllu ci lii nu yëngu teg nañ ci sunu bët. Waaw, ndax léeg-léeg nga dem ba am foo ca toll, mu woo la bu ñëw ba nga ñëw, mun la nangam ak nangam doxal, bu ca kanamee nangam ak nangam, te booy dox tuuti rek muy feeñ.
Ndeysaan. Loola.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon ci moom laa njëkk a xamee ni lii ndeke dañ ma ko defloo.
Ndeysaan.
Ci moom laa ko njëkk a xamee.
Ndeysaan.
Moo ma njëkk a wax ci làmmiñam it ni sëñ Baara da koo gërëm ci yow soog la ko defloo. Kon daa am loo xam kenn du ci dugg ci biir kii, waaye junj doy na borom xel. Ni sant baax sëñ Adama Ndoye, moom mi waral ndaje mi. Ma koy seereel mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, ndax sëñ Adama Ndoye moo déplacé ñii ci xéewali boppam, déplacé leen ngir sunu jëmm ji. Loolu maa ngi koy seereel yéen ñi may àndal, Cheikh Ibra, neen ko ñaanal bu baax a baax.
Te tey ji sax DG ndeysaan tey daa mel ni dalaa beral loxo.
Tey dafay peut-être tey te Aziz defal na ko sëñ Bay, waaye yow tamit na nga see raw. Day toog fa mu toog di ma envoyé ay question. Nee na sa diggante ak sëñ Baara bëggoon nañ balaa ñoon, mais déjà heure bi daanaka mu toll nii da ngaa beral loxo seen sëñ, waaye nag waaye baax na ba dem. Sa diggante ak sëñ Baara.
Waaw, suñu diggante ak sëñ Baara mooy suñu diggante ak sëñ Xaadim mii ma lay wax.
Sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim Baara.
Sëñ Xaadim Baara moom mooy soo la.
Waaw, moo jot, moo tax ñu jot ci sëñ Baara mii ñuy wax. Ndax moo nu ca nàmpatal nu lu bare bari mu neexut a wax. Waaye sunu digganteeg sëñ Baara mi ngeen ñu laaj daal mooy sunu digganteeg jëmm ji ma leen tudd.
Tarkalla.
Waaw.
Tarkalla, kon mën naa ni fi mu toll nii xol sedd na ci.
Waaw, xol sedd na lool lool. Wax dëgg Yàlla.
Am na koo xam ne na nga koo fàtte de. Borom ginnaaw yu saf yi.
Waaw, soxna Abi, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Demoon kër ga tey di nga am problème de.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Ginaar yi kooku tey
di ko ñaanal. Waaw, yàlla na ko sunu borom defal njaboot gu barkeel.
Ndeysaan.
Te yeggaleb liggéeyam.
Ndeysaan.
Waaw, di sant bu baax it ñii ma àndal. Ñuy ñi nga xamante ne fu nu jëm ñoo ànd.
Ndeysaan.
Te buuna maa ngi lay seedeel ni ñii ànduñu di jaayante.
Ndeysaan, dëgg la.
Am na ku ci gën a féete ak ndaw, mu ngi ne la toog mbaytaal mële. Damay jàngi, dañuy jàngi programme ba ñëw. Avant ma tëdd ci lal, mun la kër téléphone la tey nangam ak nangam dal sa kaw.
Ndeysaan.
Léeg-léeg Ibba mee wala Cheikh Ndoye, man ma laaj leen, ñun ma nangam de waroo koon def, nangam nga waroon def. Waaw, benn jenn lenn lu ñuy jaayante ci ñi ma àndal. Wallahi amul. Léeg-léeg dañ naan ñàgg.
Santal Yàlla.
Te bu nu woote waatee réunion nga defee ni loolu mosu fa am.
Yii, santal Yàlla.
Waaw, kon maa ngi leen di sant bu baax.
Santal.
Di leen ñaanal. Yàlla na leen barkeb Serigne Touba dal.
Amiin, barke Cheikh Ousseynou, jërëjëf, jërëjëf, kontaan yi li tax ma may ko émission, moom xam na, man xam naa.
ndax loolu rek a mat a ñaan.
Sama wasila bopp, ma koy ñaan, may sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma ko, suñu borom guddal fanam, defal ko tawfeex ba liggéey bi mu bëgg liggéeyal maam Cheikh Fall rek mu àggale ko ak sagom. Sëñ Xaadim, kon tey émission bi yow laa ko may, sama xarit, sama lonko, sama wasila moom nañ si maa ngi moom amul complexe, sama lonko la moom sëñ Xaadim. Mën ngaa gis taalibe ak sëriñ moom nañ si bu namee reetaan damay woo téléphone pour ma reetaan loo ko. Kon sëñ Xaadim, maa ngi lay bëgge di la wax borom 18 safar tey daal émission bi yaay borom. Xam naa dana jox dig daje rek bientôt incha allah rabbi. Di nuyu suñu baay bee, moom dama ko bëgg te li ma wax bëggantu waxantuma ko. Barki sëñ Tuba dama ko bëgg. Li tax ma bëgg ko nag lu ndaw la lu mu def loo xam ne si moom bàyyiwu ci xel, man banaa ci xel. Waaye incha allah bu ñëwee ba Thiès dinaa ko ni ko bëgg naa la. Ci kàttan suñu borom. Suñu baay ñu ngi feddali suñu kóllëre, di nuyu sëñ ba maam Cheikh ak suñu dijje. Dañoo am technicien bu bees tàkk boo xamante ni macha allahu rabbi mën li muy def lool nag, yor ci ay mbiri boppam, muy sëñ dijje. Turam nag da koy nëbbu nee na, ndax ne day bay gars yi defal ko bagage. Sëñ dijje, ñu ngi lay ziar, di nuyu sama rakk ñi nga xam ne si mooy sama rakk moo topp ci man, muy Modou Fall, di tudd ko Yàlla, ak sunu DG moom ne dama koo sonal lool. Wallahi heure bu ne la may woo di ma conseillé, di ma jàppale. Su ma amee lu may def sax ba sama bis bi may taxawal nii, moom das loo xam ci loo xam laa ko teg, muy doxal lépp. Boo ko gisee ak yéreem yi muy dem, mën na sànq ku ne. Barke Cheikhul Khadim. Li may wax toujours rek, maanaam gis nga comportement nit dafay lor ku ne. Moom ku xamul dégg nga ko, seet naa leen soirée mii di rakk ji bi soirée borom kenkare soirée fils. Yaakaar naa ne muy ku baax, nekk koo xam te ne si ku oyof la, Sëñ Tuba rek ko ñor, barke Sëñ Tuba. Du li mu toog oyof na, lu ne laa koy wax, lu ne laa ko yàq. Comme li nga wax rek moo ci nekk. Des fois damay woo di ma laaj loo xam ne moom ko gën a xam fop. Te sama question, sama xel rek la ci diglu. Ma doon ko dof nag, bëri naa wax, ëppal naa, ñaaw naa, ñuul naa, man daal ak sekkeen dong laa gën. Man ab sekkeen dong daal am moom, man xam naa ne maa ko gën. Waaye à part ça moom keneen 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 moom yaa ma gën. Tubaarkàlla macha allah, am nañ contentement bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci plateau bi leen defal fi yàgg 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 bàyyi mbay muxaddimaat bientôt, yàggatul dara, en direct incha allahu rabbi, nga xam te ne dañ ko def en direct, àddina bépp di ko suivre. Di leen jox rendez-vous mardi incha allah ak beneen ndaanaan ak beneen waay Yàlla ci kattan suñu borom. Jërë ngeen jëf.